Ay booy réew yi nga yeb de war a mën a yow de, parce que maa ngi daje ak moom ci kii bi may weq.
Da ngeen am fu ngeen jaar.
Waaw, dégg nga ma.
Waaw, nuyu El Hadj, El Hadj Diouf, nuyu nañ la.
Maa ngi fay di nuyu Sénégal, di nuyu juge yi, di juge CEDEAO, di nuyu juge CEDEAO.
Kan la même El Hadj Diouf?
Imaginer wu ma la, maître, sa yow sans Sénégal mënul nekk.
Mënul ne, c'est pas possible.
Mënul ne.
Maa ngi nuyu juge CEDEAO yi. Le juge de CEDEAO a tranché la justice loi. Ñu jël benn comédien yóbbu fa, comédien tubaab xawaar. Juge bi ne ko danga réew.
Réew.
Waaw.
Macha Allah, na ngeen de.
Ñu ngi fi namoon nan la.
Waaw, nga def.
Waa parrainage bi. Ñu ngi ci parrainage bi rek.
Waaye jox ñu ay date ba sonn, ñëw naan delloo nañ ko Sénégal.
Voilà.
Bu ñu waxal waxi CEDEAO.
CEDEAO.
Waaw.
Non, CEDEAO ko ñu def leer, dafa leeral.
Lu mu leeral?
Leeral nañ.
Lu mu leeral?
Ousmane Sonko, sa parti tas na balee.
Eh.
Nga leer.
Ousmane.
Loolu waxu kuy àtte la.
CEDEAO loolu.
Loolu waxu àttekat la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Sa parti tas na mbële.
Sa parti tas na mbalee.
Lii ay àttekat.
Waaw, oui, Me El Hadj Diouf.
Kenn musu ko gis.
Waaw, Me El Hadj Diouf.
Waaw, macha Allah.
Noo gisee nag, oh, Birame su kii nu Bassirou Diomaye Faye mi nu jox Parrainage bi Thiès la dëkk si suñu jàmm gën te am ngeen fi ngeen jaar ak ni mu yaroo.
Naa bëgg nga biram.
Kan la yor?
Birame su kii.
Kar la.
Bassirou.
Làmmiñ wee sedd, waaye wax yu bon lay wax.
Bassirou Diomaye Faye.
Moo gën a garaaw Sonko.
Sérieux?
Wax yu garaaw la, yu sew.
Fu ngeen jaar?
Dangereux.
Yéen ñaar fu ngeen jaar?
Non, du question fuñ jaar, dama ko xam. C'est ma ne moo gën a dangereux.
Moom Bassirou Diomaye Faye mu yaru mii.
Maa ngi wax le président Macky Sall. Kii mënut a yor réew mi, parce que bu ko yoree ni mu seddee nii, day sedd ba guerre ak Mauritanie, sedd ba guerre ak Guinée Bissau. Ay wax yu dangereux la yor.
La fàttali ya nga ca Paris la nga nekkoon Paris ak yooyu. Xam nga yooyu.
Ça va, soxna si.
Eh booy, loolu lépp bu ko ci wax yow.
Ba nga gedd.
Ça va, Dégg nga li ma la wax rek.
ba nga gedd.
Li ma la wax nii.
Moo ko fi def.
Bu ngeen ko falee un an mu gee rek.
Ih, Bassirou moom wax dëgg Yàlla dafa am ay tigam.
gaaw mer. Moo gën a gaaw mer Sonko.
Luy wax nii?
Dafa gaaw mer.
Ak ni mu yaroo noonu.
Bassirou.
Waa.
Xol bon la yor. Dafa bon.
Dañoo am fu nu jaar nag.
Bon ba nëpp.
Ñoom ñaar dañoo xuloo.
Dafa bon ba nëpp.
Mu di ko fàttali lu bari.
Xol bon.
Paris.
Ma ne Bassirou daf may pare nga wax.
Paris, waaw, France.
Bassirou loolu la wax kii.
Paris.
Nga mer ngeen xuloo yéen ñaar.
Man soo defee pare ma dem sama.
Paris. Bassirou loolu la wax.
May mun a mosoo dem.
Paris.
May mun a tàggoo na fukki yoon.
Nee ko Paris.
Maître, toog.
Ma ne waaye wax.
Du wax lu mag du Paris.
Mos a dem. Tàggoo na fukki
Waaye lu tax ma ne ko Paris? Non, Bassirou Diomaye Faye moo ko wax loolu, ko dañ koo laaj. Ko dama ñu la Paris.
Ma ne bul waxaat Paris.
Dama ne Paris.
Gis nga dama
Paris la France.
Waaw, moom lu tax doo dem Paris?
Paris la France, kon dama.
Waaw, mais yow lu tax doo dem Paris?
Eh.
Xam nga dama
Eh, kon nga dem Paris. Paris la France.
Mais Diomaye, mais
Am na way bu tuddoon noonu
Paris la France, Paris la France, Paris la Paris la
Waa toogal, waa
yow mosoo
France, Paris la France, lii mos a am loolu la fi ñëwati.
Waa France.
Paris la France.
Ñu ngi leen Ñu ngi leen ayca, merci beaucoup Souka Mbaye Daane ak
Loolu France la ñu wax.
Inch'Allah.
seen invité. Non, maître El Hadji Diouf dama ko bëgg, mënul ñàkk Sénégal.